Mountakha mi ngi fi gane et ñu am chance ci plateau bi am koo xam ni turandoo xalif général kullu murid la, Sëriñ Baara. Yow la ñuy teg ziar bi nga xam ni bëgg nañ ko ziar sëriñ bi gane si Ndakaaru, sëñ Mountakha, sa loxo lañ koy teg, yow mi nga xam te turandoo xalif général nga. Bismillah, sëñ Baara.
Jërëjëf Der, xol yi tooy na lool, waaye yaa ngi may jox nag responsabilité bu rëy. Maa ngi tàmbali ci nuyu Sénégalais yi, nuyu ñi ma bokkat plateau bi yëpp, mon frère Bamba, Cheikh, lu ñoo bokk ministère de la Santé, ak chroniqueur yëpp, mon frère Malal, Charles ak Sëñ Kébé, di ziare Sénégalais yi ñuy seetaan yëpp. Comme ni nga ko waxee, maa ngi partagé kàddu yi nga xam ne moom la Buuba yëkkati ci Njaay. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko.
Allahumma amin.
Di ziare également suñu jot li suñu njaal tamit Cheikh Mbacké Sakho, comme ni nga ko waxee, ministre conseiller président de la République, yore woon les questions religieuses. Comme ni ko Bouba waxee, Yàlla moo dogal ñu bokk Touba ensemble, waaye man tamit amoon naa relation personnelle ak moom. Xam nga ñoo bokk yëngu-yëngu politique yi, te mu doonoon kuy bàyyi xel département Mbacké ak Touba. Ba ndeysaan ni yaram wi jagati, élection législative yi daf ma daan woo toujours, di ma ñaax, di ma wax ne na ngeen góorgóorlu, Yàlla may leen ndam. Kon Yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko. Ñu koy jaale waa Daaru Xuddoos yëpp, xalif bi sëñ Modou Makhtar ak sëñ Abdourahmane, xalifu Gaynde Fatma. Démb ñoom ñoo ko taxaw yëpp Touba ba jébbal ko borom. Yàlla na ko Yàlla ak yonent bi teeru. Ni nga ko waxee, ji jaale tamit tout tànk yi nga xam ne ñoo fi jógee ci turu ministère de la Santé yëpp, Abdoulaye Diouf Sarr mi nga xam ne moom moo joxe lenge yi démb, ak suñu ministre actuel soxna Marie Khémesse Ngom Ndiaye. Ñu ngi jot liwaat jàll famille Tivaouane yëpp ak Sénégal yëpp. Léegi la ñu jógee Tivaouane doon teeru président de la République, mu ñëwoon gannaaw bu ministre de l'Intérieur ak ministre sortant bi ñëwee. Tiis la woo xam ne Sénégal yëpp ñoo ko bokk, waaye daanaka tey àdduna bi yëpp, parce que gis nañ yeneen nattangoo président yi sax jot li président Macky Sall seen njaal. Kon ñu ngi ci santaat Sénégal yëpp ci taxawaay bi, di ñaan Yàlla dimbale ñu ba xew-xew bu méttee noonu bu mu amati Sénégal. Loolu naa amoon li nga wax nag ci Cheikh Mouhamadou Mourtada, nganu waa Ndakaaru yëpp la, waaye ganu Sénégal yëpp la. Nday faral at wala 2 at yu ne léeg-léeg mu ñëw nemmeeku si taalibe yi. Ñu ci sargal bu baax jawrin Mbakki yu fay mi nga xam ne moo taxaw liggéey bi fii ci Ndakaaru, di ci sant di gërëmaat également taalibe yëpp, di rafetluwaat li nga xam ne moo am ci diggante suñu këru famille yëpp. Gis nañu tey, maa ngi seetaan ci benn télé ñu teg image wu monseigneur Benjamin Ndiaye bi mu ñëwee daaw seet si woon. Xam nga loolu signal la boo xam ne en terme de brassage religieux, Sénégal exemple la ci. Loolu moo tax ñu koy rafetlu tey. Macha Allah, bëri fa lañ jullee ajuma, ñu ñaan ñaan yi nga xam ne def nañ ko fa, xasaayid yi ak alxuraan yi ñu wàccee, Yàlla def ko ay xéwal, gën a tàppe xol yi, ni ko suñu maam ak suñu Mansour di waxee. Di ziyaarewaat ñëpp rek. Loolu daal laa bëggoon a yëkkati ci ay kàddu. Responsabilité bi rëy na, waaye li Buuba wax rek daanaka matal na yëpp. Ñëpp ñi nga xam ne génn nañ àdduna, ñu xam leen, ñu xamuñu leen, Yàlla na leen Yàlla dolli yërmande, àtte leen ci yërmandeem te jégal leen. Jërëjëf.
Bamba Kassé, xam nga yow mënoo fi toog tamit ñuy ziar sëñ Mountakha te joxuma la kàddu gi.
Waaw Der, gannaaw bu ma la nuyoo nuyu.